Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllum informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors tey nag ñoo ngi àndaat ak yéen ci beneen épisode bu bees bi nga xamante ni moom la ñuy def chaque mercredi, di ci dalal ay sénégalais yoo xamante ni dañuy innover saa su nekk, di créer ay jumtukaay yu am solo jaarale ko ci xarala yu bees yi. Alors tey nag dañuy waxtaan ci benn application mobile bu am solo ñu koy wax Jàng Wolof. Application la boo xamante ni man mii di wax sax dama koy utiliser bu baax a baax, dama koy utiliser lu bari parce que daf may dimbale bu baax ci podcast bi nga xamante ni dama koy def en wolof. Alors tey Sénégal bëri na trop trop ñi nga xamante ni dañuy wax olof, pratiquement ñu bëri, li ci gën a bëri ci Sénégal olof la ñuy wax, mais ñi nga xamante ni ñooy wax olof dëgg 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 franchement bëriwul. Loolu moom mën nañ ko seede. Da ngay gis ku mel ni man di wax wolof dugal ci français, anglais, des fois dugal ci arabe, ba sax à la fin mbir bi day jaxasoo complètement. Voilà. Donc alors pour gën a suqali nag langue kàllaama wolof boobu nag mu pour que mu bañ a disparaître, moo tax ñi nga xamante ni ñoom laa invité tey mooy sama ñaari invité yi ñu créer benn application bu ñu woowee Jàng Wolof. Donc ñi ma invité nag mooy Bachir Sarr ak Moustapha Ndiaye. Ñoom nag ñu ngi bokk ci benn kuréel bu mag lañ bokk. Donc ñoom nag ñoo fi teewal kuréel bi yëpp, ñoom ñoo leen représenté, tu vois. Moustapha, ziar nañ la.
Ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax Ibrahima, di rafetlu initiative bi nag, di ko rafetlu bu baax a baax, tey nuyu képp ko ànd ak yow ci podcast bi rek te di ko déglu.
Macha Allah, merci beaucoup. Alors Bachir Sarr, ziar nañu la bu baax a baax.
Waaw, nu ngi leen di delloo ziar, di leen nuyu, di leen jaajëfal ci seen xalaat bu rafet bi, di nuyu it mboolem ñi ñuy diglu ci lënd gi, di leen wax le daleen jàmm ci seen podcast di ak Ibrahima Tech ci Wolof Tech, di Wolof Xarale, di jaajëfal mboolem ni rek ñi nga xamante ñi ngi si ginnaaw di ñu diglu ak sunu ñi nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ ci mbootaay gi jiite ñu, di nuyuwaale sama naataango si Moustapha ak ñëpp rek, di leen ziare bu baax.
Macha Allah. Alors tey nag je pense que auditeurs yi ak ñi ñuy déglu yëpp dinañ dégg wolof dëgg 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 dëgg, parce que benn séeréer la fi nekk ak Moustapha. Lan la Moustapha, séeréer nga?
Wolof la.
Ah kon Bachir moo yàq affaire yi.
Xam nga saar gi fi mu ne dañ may jiñ wolof gi, dañ may jiñ séeréer gi, dañ may jiñ séeréer gi. Te xam naa sa jikko.
Ah, dañ la koy jiñ mais nekkoo séeréer.
Non, du ma séeréer nag, dama doon napp rek, te dama da ngaa yomb a napp, yéen pël yi da ngeen yomb a napp.
Mais je pense que tey nag incha allah dinañ dégg wolof dëgg dëgg dëgg, parce que nekk nañ nit ñoo xamante ni li ñuy def ci langue wolof, ci kàllaama wolof bi am na solo trop, parce que dañ koy wax naturellement wolof dëgg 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 bi, parce que loolu moom seetlu naa ko ci conversation yi nga xamante ni jot naa ko am ak ñoom. Mais nag man aussi je pense que maa ngi góorgóorlu bu baax, parce que temps yi bu ma xoolee fi ma jógee woon ak tey jii nii, je pense que maa ngi góorgóorlu ndànk-ndànk, voilà, yenn saa yi nag di nga. Alors ñu dem directement ci sunu épisode tey bi, maanaam apprendre la langue wolof facilement avec une application mobile. Alors comme ni ma koy waxee saa su nekk, wolof dafa nekk benn kàllaama boo xamante ni kàllaama bu riche la. Alors jamono ji ñu toll nii nag, toll nañ ci foo xamante ni suñu ay wax dañ koy jaxase ak yeneen kàllaama yu bari, lu ci mel ni français, anglais ak yeneen ak yeneen. Alors je pense que nag suñu continuer nii dina jafe trop ci at yi di ñëw wala dans le futur suñu doom yi ak suñu sët yi mën a comprendre ba léegi wolof dëgg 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 bi. Alors loolu moo tax nag kuréel bii nii nga xamante ni ñoom lañ invité tey ñu créer application bi nga xamante ni moom la ñuy wax Jàng Wolof. Alors avant sax ñu dugg ci waxtaanu application bi, su ma comprendre bu baax, benn kuréel bu mag ngeen yor, Moustapha ak Bachir. Donc bëggoon naa xam exactement seen kuréel boobu noonu ci lan lay yëngu ak lan moo nekk ay objectif am avant sax ñuy dugg ci biir application bi nga xamante ni defar ngeen ko te mu tudd Jàng Wolof.
Waaw, ni ma leen nuyoo sànq rek, di leen jaajëfal ci dalal gi. Am nañ mbégte lool toog fii tey waxtaan ak yéen ci mbootaay gi nga xamante ne ni ci leen nekk di ci liggéey guddi ak bëccëg, muy wax di Wolof ak Xamle, nga xamante ne ni kipango la, maanaam groupe la boo xamante ne dañ ko def ngir jàngale wolof. Moom nag ñu ngi ko sos ci jamonoy 10 fani avril février ci atum 2018, maanaam 10 février lañ ko créé, lañ ko sos. Ñi ko sos nag di njaatige li suñ ceexlu nga xamante ne mooy président bi di njaatige, ak sëñ Bëgg Bamba Guèye ak kuñ naan sëñ Ismaïla Guèye. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaajëfal, ñu ngi ñuy teewlu.
Amit nag ginnaaw loolu nag mu am ay jëwriñu gox yoo xamante ne ñoo ñu teewal ci Sénégal, moo xam Ndakaaru, Touba, Thiès, Kaolack, Louga ak ba ca Fuuta. Mbootaay gi nag li ko tax a jóg mooy suqali làkk wolof ci bind ak ci wax, ni ki ni nga ko leeralee ci say kàddu yu jiitu, nga xamante ne ni ñu bëree bëri jàpp nañ ne ñi ngi wax wolof, fekk ne boo xoolee ca biir en réalité waxuñu wolof, ndax léeg-léeg dañ koy wax booy nangam ak yooyu. Léegi nag Kippaango gi looloo ko tax a jóg ngir defaraat làkk wi ci bind ak ci jëfin, ndax làkk yi ni ki niñ ko xamee, làkk wu ne am na bindinu boppam di orthographe, ba ci sax niñ ko xamee ci réew mi, ci càmm gi, état bi codifié na làkk wi ci décret numéro 2005 992 du 21 octobre 2015 2005, nga xamante ne ni day lootaa bi day organiser, day jëmmalaat mi nga xamante noonu la ñu war a bindee làkk wi wolof, nga xamante du nekkul rek nu la neex nga koy bindee, waaye dafa am ay normes yoo war a respecté boo koy bind. Kippaango gi looloo tax mu jóg ngir dimbali nguur gi, dimbali càmm gi ci loolu, te di ci jàngal nit ñi. Moom nag li muy def lépp da koy def ngir Yàlla, fayu ci, jëfu ci dara, day jàngale di bind ak suqali làkk yi ci gépp fànn. Dafa ci tënk loolu la.
Macha Allah. Alors je pense que yaakaar naa ni seen alors Kippaango mooy groupement wala.
Groupe.
Mooy groupe, ah.
Groupe, association, groupe.
Voilà. Donc tey moom ay jàng la quoi, tey ñun ñëppay jàng quoi. Alors je pense que tey Kippaango googu noonu tey am na solo trop, parce que déjà comme li nga ko waxee rek, seen objectif yi objectif bu noble la boo xamante ni tey man mii di wax dama ciy gis sama bopp, parce que li tax ma choisir day di def sama émission yi en wolof, c'est pour permettre que nit ñi gën a comprendre li ñu wax, parce que tey boo xoolee tey Sénégal dañuy wax ne ñi jàng français bëriwul. Donc ñi nga xamante ni ñoo jàngul français, tu vois, bëri nañu trop. Donc est-ce que dañ leen war a exclure ci xam-xam bi wala dañ leen ci war a boole? Donc dañ leen ci war a boole, parce que ñoom aussi am nañ xalaat, dañuy xalaat, dañuy réfléchir, tu vois, te war nañ mun a acquérir xam-xam bi. Comme ni ma koy waxee rek ci français, mooy que ne langue warul nekk barrière pour nga mun a jot ci xam-xam, tu vois. Langue warul mun nekk barrière. Tey boo demee Chine wala nga dem ci yenn pays, dañuy jël xam-xam bi traduire ko ci seen langue dëkk pour que seen nit ñi mën ko jàng. Alors que donc suñu réew yu mel ni Sénégal ak yeneen ak yeneen, foog ñu def effort pour mun a traduire xam-xam bi ci langue bi nga xamante ni ñëpp dañ si mën a jot, moo xam ki jàng ak ki jàngul. Donc tey effort boobu noonu ñun la war, te je pense que yéen ñii aussi yéen a ngi ciy def seen wàll bu baax a baax a baax a baax. Alors beneen laaj bi nga xamante ni bëggoon naa ko laaj mooy naka ngeen def ba xalaat, fan la xalaat bi dikkee, c'est-à-dire ngeen xalaat defar application boo xamante ni da ngeen di dimbale nit ñi pour ñu gën a mën a maîtriser wolof bi.
Waaw, lu aju ci làkk wi, laataa mooy dugg ci ñëfegaa gi di application bi, loolu kii bi moo ko jiitu. Ñooñu moo waxoon ne ñoo sos Kippaango di Sëñ Cheikh Lo, Sëñ Bëgg Bamba ak Sëñ Ismaïla Gueye. Dañoo bokkoon ci geneen mbootaay boo xamante ni ñoom it académie wolof lañu woon. Ñoom it dañ doon jàngale loolu wolof ak loolu, donte am nay ay jafe-jafe yu ci amoon ba liggéey ba xawoon naa des daal. Ay jàmbaar lañ nag ñoo xamante ni ñu ngi woon ci kii bi. Léegi ñoom ba ñu fa jógee nag ci lañu xoolaat, xalaataat, gën a jëmmalaan mbir mi, ndax ñoom niñ doon, ñoom seen gisin association bu njëkk ba ak suñu gisin xaw nañoo wuute, ndax ñun dañ cee boole lépp. Léegi nag xalaat bi ci ñoom la jógee, ñu daal di koy tàmbali sos ko nag. Biñ ko defee nag, ñoo tàmbali koo def ci lënd gi, ci internet bi, WhatsApp bi, di jàngal ku bëgg a jàng wolof, ñu joxe seen limadi, seen numéro ci fépp, ci Facebook, ci Twitter, ci WhatsApp. Ku bëgg rek da nga leen di soo leen woowee doo fay dara, dañ lay jàngal ci 3 weer nga daal di mën a bind, mën a wax wolof yi set wicci, nga xamante ne nii doo demal sax bay naan mooy kane. Xam nga loolu du wolof, mooy kane, da nga naan mooy ne. Waaw, su ko defee nag nga jàng, soo demee ba kiilu ba matal nag, soo demee ba matal nag nga daal di, su la neexee nga bokk ci mbootaay gi di liggéeyal weer. Loolu moo nekkoon ci sart yi. Soo ñëwee di jàng doo fay dara, waaye suñu la jàngalee ba nga man, weer la ñuy sasoo ak yow. Weer yi moom da ngay toog nga liggéeyal ko. Soo liggéeyal Kippaango gi weer nag, soo noppee nga daal di dem. Te noonu lay doxee ne di dox ba nekk Kippaango gu mag a mag bu rëy, ba nga xam ne àgg na ci 4000 nit ci lim bi ma mujj a jàpp, waaye ëpp na, ndax bis bu nekk, ay bis ju ci nekk dañoo benn Kippaango ci WhatsApp, maanaam groupe WhatsApp boo xamante ne ni fa la ñuy dalalee gan yi. Nga xam ne képp koo xam ne da maa woo ci Twitter ne ma damaa bëgg a jàng, numéro WhatsApp boobu laa la jox nga dugg fa. Su fekkee Facebook, su fekkee noonu la. Groupe boobu nga xamante ne ni chaque ayu bis daanaka day fees, chaque ayu bis day am ñu ñëw, maanaam une semaine bi day am 257 personnes day ñëw, nga xamante ne ñooñu chaque mois bi dañ leen di jàngal. Moo tax day yokk. Bi ma mujj a jàpp nag ñu ngi ñëwoon ci 2000 4000 personnes. Xam naa nag jamono ji weesu na. Soo jàngee nag ba noppi nag, ñetti étape ngay jàng: jàngu benn, jàngu ñaar, jàngu ñett. Jàngu benn day nekk weer, jàngu ñaar nekk weer.
Jàngu benn bu ci nekk day am carte, maanaam examen, day am nattu. Soo ko jàllee ci beneen kii, boo jàllee ci ñetteelu nag jàngu ñett bi di étape 3 bi, soo kiiloo muy réussite nga admettre. Su boobaa nag ñu ne yow noppi nga, nga daal di mën a am sa kii, nga daal di ba nga daal di noppi. Soo neexee nag nga daal di bindu ci mbootaay gi, dagg sa kayitu jëmm. Kayitu jëmm mooy kayitu cër, mooy carte membre, nekk ci mbootaay gi di liggéey. Dem na nag ay xalaat yu bëree bëri di ñëw nag, ndax lépp làkk dafa yaatu, dafa am ginnaaw lu ne ngi ci.
Dafa yaatu trop sax. Mhm. Mhm.
Dem nañ ba am ci nag lu ñu naan saabal. Mooy saabal, boo demee ci internet, soo bindee saabal.tomb.com da nga koy gis. Ñoom it ay xibaar képp la ñuy def, ci biir mbootaay gi lañ nekk. Saa su nekk dañuy bind xibaar. Xibaar yi ngay dégg yëpp ci àdduna bi, ci réew mi, ci tàggat yaram, ci wér-gi yaram, ci politique, ci lépp mi ngi fi. Saa su ne dañ koy dugal, day am audio, day am bind, yëpp ci wolof lañ koy, du am benn baatu français bu ca nekk wala baatu tubaab bu ca nekk wala baatu arab bu ca nekk. Te ñooñu ñu ngi ci biir mbootaay gi di liggéey. Mbootaay gi nag am na ci xët yëpp, maanaam ci lënd yëpp am na fa xët, moo xam Facebook am na wax wala xamle, boo demee Twitter am na fa, boo demee ci WhatsApp am na fa, boo demee ci YouTube am na fa, boo demee ci Instagram am na fa, fu ci nekk am na fa, lépp rek ngir gën a mën a yaatal kii. Kon daal mais xalaat bi xalaat bu ndaw lool, waaye nag ak mbooloo mi ni ñuy ñëwee muy gën di yokku, gaañe di gën a am positif, ndax su ma ci duggee bokk jàng ba noppi nekk di ci liggéey, ma am sama xalaatu bopp boo xam su ma ko ci waxee xëy na dina gën a yaatal mbir mi, ñu daal di ko ci def.
Si si.
Moo tax mbir mi dem ba yaatoo yaatu ba rëy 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 ba nga xamante ni foo nekk ci réew mi ci lënd gi yaa ngi koy dégg.
Mhm. Mm. Ok. Ah, loolu am na solo. Donc ci noonu ngeen xalaatee nag jël mbir mi après def ko benn application mobile quoi.
Waaw, léegi nag ci lu aju ci njëfegaay gi nag, ndax jàngale bi boo seetloo day xaw a métti. Man damay jàngale ni ki damay jël 10 nit wala 30 nit maa leen di jàngal, ku ci nekk dama la yónnee bind, maanaam leçon bi tey dama la ko yónnee, soo defee leçon ba pare dama la yónnee tàggatu di exercice nga def ko, ma corriger la, beq la, jàngal la examen yu suñu xam yooyu day metti.
Ok.
Léegi ñu dem ba suñu biir ñu ne nañ xalaat, waaw am nay xarala ñu ci nekk suñu Moustapha mi ma àndal tey ci waxtaan wi, nga xam ne ñoom ay way xarala lañ, seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum xam-xam yu yees yi, xarala yi.
Day metti trop sax. Mhm. Mhm. Mhm.
Ñu ne nag lan moo tax mën noo def sax njafegaay di application boo xamante ne ni sëñ Ibrahima fa mu nekk mën naa toog jàngal boppam wolof te du sonal kenn, du laaj kenn ku may jàngal, du sonal kenn, du sonal boppam, nga xam ne da koy wàcce ci jollu som rek commencé tàmbali di ci liggéey.
Mhm. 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 Ok.
Ñu daal ci liggéey woo sëñ Moussa nga xam ne ñu ngi ko ci jaajëf bu baax, nga xam ne kenn la ci moom, mi ngi ci biir mbootaay te fay ñu ko ci dara, mu liggéey ko liggéey bu am solo boo moom sax dina ci ñëw, dañ ci indi yeneen i leeral ci xam nga moom xarala la, man duma sama xam-xam jëmul ci yooyu.
Mhm. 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 Macha Allah. Non, dina ñëw ci moom, dina ñëw ci moom.
Bu ko defee moom dana ci gën a indi ay yaatal, gën leen a ok gën leen a yaatal bi ci biir njëfegaay googu yi ci nekk ak fi ñu jaar ak yooyu.
Mhm. Mhm.
Waaye lu am solo bu ko defee nag, su boobaa man ni ma nekkoon di jàngale juróom benn fanweeri nit ma leen di jàngal bis bu nekk, nga xam ne damay xat di léeg-léeg may du ma leen jàngal, léeg-léeg ma kii.
Mhm. Mhm.
Su boobaa yooyu yëpp nag day coono yi day wàññeeku, su ko defee ñu daal di mën a jëm ci yeneen i xalaat yoo xam ne day gën a jëmal làkk.
Ok. Mhm.
Loolu daal xalaat bi foofu lu dikkee, ci la suñu Moussa mi daal di góorgóorlu daal koy daal di defar njëfegaay, moom mi moo ko defar, moom dina ci gën a indi ay leeral.
Mhm. Ok, si si. Ci moom la ñuy jëm nii sax, ci moom la ñuy jëm nii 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 Moustapha. Alors gis nañ ne application bi defar ngeen ko comme ni ma ko waxee ci début bi, man mii dama koy utiliser, dama koy jëfandikoo bu baax te gis naa ne am na solo trop trop te daf may dimbali bu baax, wax dëgg Yàlla daf may dimbali. Application bi dafa extraordinaire, man franchement dama gis ne c'est extraordinaire te ni ñu ko organiser baax na. Alors sëñ Moustapha, est-ce que mën nga ñu wax exactement naka ngeen organiser cours yi nga xamante ni moom moo nekk ci biir application bi ak yan fonctionnalité moo nekk lañ mën a fekk aussi ci biir application bi?
Waaw, xam nga application yi ba léegi boo dee xool jëfekaay bi ci boppam, xam nga mënees naa wax ne phase bi mu nekk ba léegi phase développement la, ndax am na lu bëree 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 bëri loo xam ne nii mënees na ko cee dolli.
Mhm. Mhm.
Waaye boo dee xool fi mu toll nii, maanaam li ko tax a jug, maanaam li nga xam ne nii moo ko tax a jug ci boppam, donte am na yeneen yu ci yokk te am na incha allah dana am yeneen yu ci ñëw, waaye mooy jàppale jàngalekat yi comme ni ko sëñ Bass doon waxee. Ndax xëy na jàngale metti na te it am na loo xam ne boo fexee mu gannaaw ay machine, gannaaw machine yi, loolu mooy seen njariñ. Ñu xalaatoon ne daal wax dëgg fa Yàlla, maanaam am na mëneesoon na ko liggéey noo xam ne nii dana leen, maanaam dana jàppale ñi nga xam ne ñoo ci ne.
Ok.
Ba tax na li nga lépp loo xam ne ni daal ki daan jàngale da ko daan na ko def, lu mel ni jox bind, maanaam nga yorob ndonga daal di koy jox bind. Léegi fi mu ne nii boo wàccee jëfekaay bi ci sa jollasu sa téléphone, di nga mën a dugg daal di gis ay bind, maanaam am na ay jàngu.
Léegi chapitre bu ne boo duggee am na ay bind. Léegi bind bu ne boo duggee da nga gis jëmmi leçon bi ci boppam, nga xam ne dalay leeral lu mel ni nos wax, maanaam base làkk bi bokk, maanaam lu mel ni nos wax, grammaire, wala mu leeral la ay yu mel ni tomb yi tamit, fan nga koy jëfandikoo ak seeni tur ci wolof. Boo noppee it, maam boo duggee ci foofu nga xam ne fa ngay jëlee leçon yi, dana am ab dawal, maanaam nga xam ne lu mel ni ab lecture la, maa nga xam ne day am ab ndéggat, day am benn vocal ak akub texte, nga xam ne yow di nga mën a xool texte bi, vocal bi di dox, ngay mën a lire di dégluwaale, ngay mën a lire di dégluwaale.
Ok. Ok. Waaw, surtout.
Waaw, nga xam ne loolu dina la dimbali nga baat bu ne boo ko dee lire di nga xam lii naka la, nan lañ koy bindee ak nan lañ koy waxee. Boo jàllee ci, boo noppee it, di nga gis ne leçon bu ne am na ay tàggatu, am na ay tàggatu, am na ay exercice. Léegi exercice yooyu am na ay façon it, am na ay fitee ngi ci, maanaam ay dictée, am na it ay ñu jox la ay choix nga tànn, maanaam bari nañ façon daal. Te xëy na incha allah tamit yooyu, waaw, yooyu dina yokk bu baax a baax.
Si si, bëri na.
Donte it jàng moo ko tax a jóg, maanaam mbir muy avancé la, comme li ma wax sànq, ci phase développement la toll ba léegi.
Si si. Del dawal ba léegi, ok.
Te boo dee xool am na, waaw kay, te boo dee xool fi mu ne nii xëy na néew ma ne amul, waaye lu mel ni ab calendrier, maanaam lu mel ni ab arminaat, ki arminaat boo xam ne dañ, waaw.
Waaw, Arminaat moom bëggoon naa si ñëw léegi parce que maa ngi nii sax team application bi di gis ni Arminaat, xaw ma woon luy Arminaat, mais boo cliquer ci biir Arminaat da ngay gis ne da ngay gis benn calendrier.
Te xam nga maanaam dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne bëri nay événement yoo xam ne ak yuy xew yoo xam ne ci maanaam ci weeru wolof lañ koy teg, la ñuy sukkandiku. Xam nga xëy na jaadu na daal ñu am loo xam ne ni ab système boo xam ne dañuy won fan la ñu toll ci weer bi, maanaam loo xam ne ni du donte ñu bëree bëri danañ ko téye seeni xel, waaye dañoo toll ci jamono joo xam ne maanaam lu bëri dañ koy bind. Ndax xëy na génération bu bees bi am na yoo xam ne duñ ko jàpp. Léegi nag li leen gën a dimbali mooy nga am représentation visuelle boo xam ne comme lu mel ni ab calendrier ni nga ko tàmmee gis ci yeneen i ci yeneen dëkk yi, yeneen culture yi, ñu ne ñu am lu mel noonu.
Si si.
Nga xam ne daal yooyu moo nekk pour l'instant daal, yooyu moo nekk fonctionnalité yi nga xam ne
Ñoo ci gën a am solo quoi.
ku dugg ci, waaw.
Parce que tey bu ma xoolee Arminaat bi nii, maa ngi gis na ñu ngi bind diggu tabaski 1442, alxames 27. Donc loolu mooy datu tey bi.
Loolu mooy datu tey bi.
Macha allah, macha allah. Te tey c'est sûr que tey ku ma interroger woon ni ma ne ma waxal datu tey bi ci wolof, du ma ko mën a wax quoi, ça moom c'est sûr, waaw. Alors donc am na solo bu baax a baax, te gis nañ ci ay fonctionnalités yu bari yoo xamante ni xam naa ci kanam tuuti sax dinañ waxaat ci yeneen affaires yoo xamante ni peut-être war na ci nekk wala mu ngi ci déjà sax ci biir ba pare.
Waaw te
Li ci gën a am solo mooy daal am na ay cours, c'est-à-dire da ngay dugg gis njàng mi, gis baataan. Baataan mooy grammaire wala vocabulaire.
Baataan mooy vocabulaire.
Voilà, am na arminaat, am na aussi dal. Donc yooyu yëpp ay menu la yoo xamante ni boo ci dugg rek da ngay fekk foofu noonu ay cours yu bari, c'est-à-dire da nga fi fekk ay jàngu 1, jàngu 2, jàngu 3. Boo demee aussi ci baataan bi aussi, foofu di nga fa fekk lu ci mel ni benn dictionnaire, moom tamit gis naa ko ci, tu vois. C'est-à-dire da ngay bind wolof, je pense que mu traduire la ko en français, tu vois, wala nga bind français mu traduire la ko en wolof. Voilà, donc boobu aussi gis naa ko ci. Alors de toute façon li ma ci gis yëpp daal ay ak li ci gën a am importance man pour man sama jëm bopp mooy fi ngay gisee traduction yenn mots yi ak aussi ni mu lay jàngalee cours yi benn par benn, ngay mën a déglu voix bi di déglu texte bi en même temps, di gis texte bi en même temps. Alors ci noonu lay demee ci benn question boo xamante ni bëgg naa ko laaj Bachir, c'est-à-dire naka ngeen def ba xam mots yi li ñuy tekki exactement. Est-ce que da ngeen am benn spécialiste français boo xamante ni wolof la moom mooy liggéey ak yéen, wala da ngeen am ay seen ay sunu ay mambo yu ngeen nekkal ñu leen di wax affaire yi, wala mu demee noonu quoi? Man franchement jaaxal na ma fan ngeen di jëlee mots yi quoi. Voilà, parce que man bi ma njëkkee dégg ñu ne téléphone mooy jollosu, dama ne waaw, loolu kan moo ko décidé, fan lañ ko bind, wala dafa amoon ay livres yu yàgg yu ñu fi bindoon bàyyi ko fii, wala spécialiste yaa ngi fi, wala loolu naka la demee exactement.
Waaw kay, sëñ Ibrahima, xam naa sëñ Moustapha leeral na lu am solo sax muy njëfekaay gi moom ak Baye Cheikh la, moom sama kilifa, sama jëriñ la, suñ xarale la. Waaye njëfekaay gi maanaam Njariñ yi ci nekk yëpp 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 boo ko doon wax maanaam doo fi jóge tey. Yow xam nga ci dara, moo tax ngay jóg di yee Sénégalais yi, di leen jëmale ci wàllum xarala yu yees yi, lu ay njëfekaay application yooyu.
Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Dañoo demoon ba ci jàng wolof, dañoo demoon ba ci ay jamono, leer naa ko sama biir wax ne fi ñuy dalale gan yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng, sa une semaine ju ci nekk kippaangoo gi day fees. Dañoo mujj ñiy ñëw ne dañuy bëgg a jàng wolof, attanatuñ leen, mënatuñ leen a téye.
Ok.
Dangay gis lu ma téeméeri nit taxaw saa su nekk ñu naan la man de ba ma la waxee jàng ba léegi waxu gooma dara, ba ma la waxee weer a ngi nii wax naa la man tàmbalee gu ma, ñii di kaas fi, ñii di wax. Ñu mujjoon nag mënatuñ leen tey, ñu ne faw nag ñu am loo xamante ne fa la ñuy dalale, nga xam ne ku ñëw rek dalay mën a attan.
Mhm.
Su 1 million de su tam deretu nit ñëwoon, 1 million nit ñëwoon tey foofu mën nañ faa dal ñu jàng te duñ am benn jafe. Ci lañ xalaat boobu foofu la jógee nag, ñu ne nañ defar njëfekaay gi, nga xam ne njëfekaay gi day taxaw taxawaay sëñ daara. Man ni ma nekk sëñ daara di jàng fi mu ne, njëfekaay gi application damay dimbali ci loolu. Te boo xoolee ci biir njëfekaay yu baree bari wax na ko ci, mooy jàng bind bi ma la daan yónnee di la ko leeral, léegi du ma ko def, mooy njëfekaay gi la koy defal, moo la jox bind tay bi ba pare wax la ni ñu la koy defee. Soo jàngee bind ba noppi mu def tàggatu, ndax tàggatu mooy dëgëral, moo koy dëgëral. Soo noppee am na arminaan, gis nga calendrier bi yooyu yëpp am na ci. Am na tamit baataan di vocabulaire, am na ci biir, am na su ci def suñ noppee tamit daañu ci def kàggu, maanaam bibliothèque, nga xamante ne ni téere yu gaañu ba mamaak ñeeg wolof yi yëpp, ay léebu wolof de bu mbaam akimoo, mboolem téere wolof yi nga xamante ne bind nañ ko yëpp dañ ko fiy dugal.
Ok. Waaw. Mhm.
Day am bibliothèque ci biir.
Mhm.
Maanaam bàyyeeguñu ni ko suñ Moussa waxee ci dafa nekk phase de développement, mi ngi soxaliku nii di jóg. Waaye bu ñu demee ba noppi ci lépp loo soxla ci wolof, moo xam way yi ñu way ci wolof, ci noonu sax damay potoxluwaale, man ma waxaale ci amoon nañu benn jëfekaay bu ñu njëkkoon benn dal, moom mii suñu Moussa def naa moo ko defaroon, mu nekk jàng wolof. Moom boo fa duggee foofa amoon na ay way yu bëree bëri yu ñu fa def, ñoo xam ñoom Ngoyaan, ñoom Youssou Ndour, nga xam ne seen wolof yu ay way wolof yu pur lañ daan wax. Dañ leen di bind dugal leen ci bind, ndax léegi da ngay déggee way doo xam way maanaam mooy lan, ma nga fa ay suñ Moussa Ka, suñ yooyu yëpp ñu ngi fi.
Mhm. Dugal leen ci biir. Lu ñuy wax quoi.
Loolu dafa ko doon ki dugalaale ci biir léegi.
Mhm. Ok.
Dal boobu ngay wax noonu, site boobu noonu ki da cee baax, ndax gannaaw xëy na ñi nekk ci biir di ci def seen ñàkk ak di ci volontaire dañoo bëri.
Mhm. Ok.
Am na ku ñu naan ndaw suñu naan Soxna Joor moo ci nekkoon ci jàmbaar lool, daanaka ci moom la loolu ci moom la tàmbalee.
Mhm. Mhm. Macha Allah.
Lu ma bëggoon a préciser la.
Macha Allah, ça moom c'est vrai, ça moom loolu baax na trop quoi. Volontaires yi moom c'est très bien parce que xam nga kenn mënut a matal lépp, donc ku nekk rek bu ñëwee indi xam-xamam, indi dooleem, donc bu ñu nekkee ensemble après affaire bi je pense que day gën a am doole quoi. Am na solo.
Wax nga lépp. Waaw, bu ko defee li aju ci làkk wi li ñuy ndax dañu am ay mambo yi nekk ci biir, ndax dañu am ay kii. Waaw, ni ki waaw ni ma ko waxee woon sànq, maanaam làkk wi da ngay gis ñoo xamante maanaam nekkul lu dee.
Ah waaw, parce que jaaxal na ma de. Mhm. Mhm.
Làkk wi deewul woon, lottul woon, jaaxlewul woon, lépp ngi fi woon.
Mhm. Ok.
Xam nga li ñu naan làkk ak mbatit, culture et la langue n'oublie pas, ce sont les utilisateurs qui oublient.
Ok.
Làkk ak mbatit du ñu fàtte, ña koy jëfandikoo ñooy fàtte. Da ngay fekk loo jàpp ne wolof amu ko, ah lii wolof amu ko, fekk wolof am na ko, yow yaa gëstul, yaa ko xoolul, fekk am na.
Ça moom c'est vrai. Mhm.
Léegi nag biñ ko defee nag, ku ko dégg da ngay gis am mag la woon, mi ngi doon nekk Ndakaaru wala mi ngi nekk Europe wala mi ngi nekk feneen, mu dégg nag am na mbootaay gu jóg ngir wolof, fekk moom wolof la nag, yàgg na ci àll bi, xam na bu baax ni ki man cere mbuum la daan dunde. Su déggee lool, bu gisee mbootaay gi day xam ne ah ñii gën am na solo. Bu duggee ci biir nag, moo tax am na ñi mag yoo xamante ne boo déggoo ñuy wax fii rek da ngay tiit sax, maanaam lu la jaaxal ci wolof boo leen ko laajee dañ la koy leeral.
Waaw, bien sûr.
Bokk na ci ki ko jëlee di Sëñ Cheikh Lo, moom it man wolof la lool, jàgg ci lool, xam ko, jàng ko it nag, man ko nekk ci biir mbootaay gi, nga xamante ne lu ñu soxla rek dañ koy am. Te it nag ci côté beneen, ci wet geneen gi, bu ñu fàtte ne wolof làkk wu yàgg la, wu yàgg a ñor tubaab bi ak réew yi nga xam ne nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon Sénégal gi.
Mhm. Mhm.
Am na ku ci defoon ab dictionnaire di Paate Diagne.
Mhm. Mhm.
Amaana it nag ay yeneen i tubaab ñoo xamante ne ni def nañ sax ay dictionnaire wolof, nga xamante ne wolof lay doon ak français ci biir lañ wolof la ñuy tekki ci wolof.
Ok. Ok.
Nga xamante ne ni yooyu yëpp ay sukkandikukaay la, ñu ngi yor nañ ko di ci toppaat di ko liggéeyaat.
Loolu am na solo.
Bari na ay gàggantikaay, ay dictionnaire yoo xamante ne ni ñu ngi ko bañ ko bindee sax ay 1800, ay 1900 lañ ko bindoon, bàyyi ko fi.
Yàgg na quoi. Mhm.
Def nañ waa yàgg na bu baax, yàgg lool, te loolu ay wolof lañ fay bind ak i français di ko leeral ci français.
Ok. Mhm.
Yeneen waat yi nga wax yu leer yi ni ki ay joll su lënkaay, connexion mooy lënkaay, dal di site wala waaw site internet, njëfekaay di application.
Macha Allah. Mhm. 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 Mhm.
Yooyu day am waat yu bees léeg-léeg day am.
Donte am na yenn waar yoo xamante làkk yëpp dañ ci dëppoo.
Loolu sax moo nekkoon sama Loolu moo nekkoon objectif beneen question bi ma la bëggoon a poser nii sax, parce que dama ko seetlu, parce que dama gis ne technologie bi day avancer chaque jour. Donc comme man, voilà, spécialement man, affaire technologie bi daf may intéresser trop, tu vois. Alors dama gis ne technologie day avancer trop à chaque fois, même ci biir technique day am ay mots yu bees yuy génn, tu vois. Des fois nga dégg ñu ne la intelligence artificielle, wala ñu ne la crypto-monnaie, blockchain, tu vois, wala robotique yu demee noonu. Alors léegi wax ji mooy naka ngeen di def yéen ba mots yu bees yooyu ngeen mën ko di traduire ci wolof?
Waaw, yooyu yu bees yi nga xamante ne wolof xamu ko woon, te c'est normal sax, làkk yu bari xamuñu ko woon ndax day yees. Su boobaa dañu am ak mbootaay ci biir kippaango ñoo xamante ñoom la ñooy rek, ñoom lañ jox wàll woowu. Ñoom ay malamiña linguistique la ñu def, jàng ko. Du nekkul nag ku jóg rek ñu jox la nga dugg fa, da ngay fekk koo xam ne jàng na français bu baax ba am ci lijaasaan bi kawe, wala ku jàng anglais, ndax bari na ñoo xamante ne ñi ngi ci biir kippaango yi, ñu ngi ñi ñi ngi Chine, ñi ñi ngi France, ñi ñi ngi feneen ak feneen. Léegi ñooñu nag ku ci nekk sa xam-xam fa mu màcc rek da ngay dugg ci mbootaay. Ñi nga xam ne seen xam dafa màcc jëm ci loolu nag dañuy ñëw ñu daje. Am nay waat yu yees yoo xam ne làkk yu amuñu kon, su boobaa dañuy dëppoo. Moo xam dañuy jël baat ba nga xamante ne moom la ko way xarale ña koy jëf ña ko moom, maam yéen ñi yëngu ci xarale, baat bi na ngeen ko tuddee, moo xam dañ koy jël daal koy wolofal. Ñu wolofal ko, ndax linguistique day wax ne bépp langue bu jël baat, jël baat indi ko ci làkkam ba pare cuub ko ci dégg ci ay riiram, maanaam ci ay waxinam, su boobaa kooku moo ko moom, moomatu ko. Waaye nag yu yees yi nga xamante ni moom du yees, su boobaa dañuy dëppoo ni ki robotique googu, soit ñu jël baat bi robotique indi ko ci wolof.
Ok, wolofal ko.
Robotique nga xamante ne dañ koy cuube cuub, waaw, cuube ko cuubu wolof, wala boog ñu wutal ko weneen tur, ñu xool robot lan mooy baat bi. Da nga ñëw ci robot, robot mooy lan? Léegi nag su fekkee robot googu amoon na, ñu jël baat bi yóbbu ko foofu. Su fekkee nag baat bu amut, lu yees la, waaye xarala yo moom, baat boobu la ñuy jël digg. Waaye nag nit ñi bu mu tax ñu ne am na yu bari olof amu ko, waaye fekk am na ko. Su yàggee rek olof amoon na ko. Ñun ñoo ko xamul, dañ koy gëstu ji nag.
Ça moom c'est vrai.
Su boobaa ñu gëstu ji ko, xool mag ñi ak bind yi fi nekkoon. Su fekkee am na ñu ko fi jëfandikoo, ñu daal di koy jël indiwaat ko. Su fekkee nag amul nag, yu baat bu bees la nga xamante ne suñu maam ya dee woon 100 at ci ginnaaw, ku leen yeewoon tey wax leen ko duñ ko xam, ñu ne kat lii baat bu bees la. Su boobaa ñu daal di xool suñu bi ñu dëppoo ba. Te loolu nag waxtaan wu métti lay doon, wu yàgg lay doon, nekku dañuy ñëw rek kenn wax dara rek, ndax buñ koy tuddee nit, buñ koy tuddee day faaw ñu respecté loy yi, maanaam lettres yi ñu koy indi. Ni ki jollasu moom baat bi dafa amoon, mi ngi fi woon, ak ndax téléphone yàgg na, waaw, yeneen boîte yi ci mi ngi fi woon. Su fekkee nag lu yees la, ñu xool nag, waaye nekku ne da nga ne robotique rek ma daal di xool benn baat rek daal di indi, du demee noonu.
Ngeen xool nu ngeen ko.
Ay waxtaan lay doon, ay borom xam-xam ñoo fa nekk.
Ok, ay waxtaan lay doon ak ci ay borom xam-xam ak yu demee noonu quoi.
Waaw, ñoo fay nekk ba génne ko lu dëgg, ndax làkk yi ci biti di ko xaar day bari.
Ok.
Doo génn, du nekku nekk lu la neex ngay génne di ko jox nit ñi.
Ok. Lu nekk ngay def quoi. Alors je pense que loolu aussi am na solo trop ñu xam ko. Nekkul ne mots yi dañuy jékki-jékki rek baat bu leen neex rek ngeen voilà jox ko benn baat, beneen définition, tu vois. Donc ay waxtaan la ak ay borom xam-xam, voilà. Bu fekkee ne mot bu xamante ni mosul am la ci langue wolof wala mot bu bees la, ñu jéem a xool nuñ ko cuubee comme ni nga ko wax, wolofal ko, tu vois. Su fekkee ne mot boo xamante ni mun na am aussi luñ ko dàkkantal ci langue wolof bi, peut-être ñu def ko noonu, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc loolu aussi je pense que am na solo trop quoi. Alors c'est-à-dire je sais que defar application bu mel nii techniquement jafe na trop, c'est-à-dire parce que dafay bëri ay mbir yu muy laaj, c'est-à-dire am na audio ci biir, am na ay texte, donc laaj na optimisation. Alors sëñ Moustapha, je sais que xam naa ne comme yéen a defar application bi, def ngeen ci peut-être temps bu bari pour jéem a optimiser ko, parce que man li ma seetlu mooy application bi dafa am ay audio, am ay texte ak yëpp, mais terewul application bi dafa gaaw, gaaw na, exécution application bi gaaw na. Boo ko wàccee ci sa téléphone, boo ko tijjee day gaaw, du bloqué, du caler, du ramer, du def dara quoi. Alors li ma bëggoon xam foofu sëñ Moustapha mooy déjà yan technologie ngeen utiliser pour defar application boobu noonu, ak aussi naka ngeen def ba réussir loolu yëpp noonu, par exemple application bi gaaw te nga xamante ni am na ay audio ak lépp ci biir.
Waa xam nga jumtukaay yi, maanaam jumtukaay yi nga xam ne nii jumtukaay yu moderne yi, daanaka boo dee xool ci wàllum informatique am na domaine buy dox la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndax à chaque fois dana am lu bees loo xam ne nii danañ ko génne, maanaam ay technique la li ci ëpp, ay algorithme yoo xam ne nii da nga koy gëstu xam ko, maanaam li feeg yaa ngi koy gëstu di ko xam rek, Di ngay ndax à chaque fois domaine bay demee noonu, maanaam toujours ñu ngi jéem a xool lan moo gën a gaaw, lan moo gën a efficace. Daanaka mënees naa wax ne yooyu lañu jëfandikoo rek. Waaye loolu it biñ demee ba ci biir, suñu xel li mu daj tamit mooy maanaam bu fekkee li jumtukaay yi ñu utiliser ñun, moom la jumtukaay moom la yeneen dëkk yi, yeneen làkk yi ñoom la ñuy utiliser. Kon xam nga kon loolu am nañ ci accès. Am nañ ci accès tiwuñu.
Waaw, si si.
Léegi loolu nag fi mu ne nii da lay yóbbu nga xalaat naan ana lu tax maanaam ñun amuñu li ñeneen ñi am, ndax bu fekkee lépp loo xam ne nii kat ñoom ñu ngi koy def, ñun mën nañ ko utiliser, ndax yooyu laa utiliser rek. Maanaam sa xel dana da nga wax ak sa bopp daal, man da nga wax ak sa bopp ne ana lu tax ñun yore nañ, am nañ accès ci information yi, te yaatu na, méthode yi bëri na, yaatu na loolu sax, maanaam am na lu tax kat ñun mënuñoo am li nga xam ne nii moom la ñeneen ñi am.
Exactement. Ok.
Foofu la lay yóbbu.
Ok, loolu am na solo trop quoi, loolu am na solo. Alors donc je sais que aussi déjà am na ay fonctionnalités yu bari yoo xamante ni wax nga ko ne mu ngi am ci biir application bi, et ñàkkul ne je pense que aussi liggéey bi jeexagul, ñàkkul ne aussi jot ngeen ay feedback, maanaam ay ñoo xamante ni wax nañ leen ay yu bari ci application bi, neen war nañ ci yokk lii wala war nañ ci changer lii wala yu demee noonu, tu vois, wala sax yéen seen jëm bopp yéen a ngi xalaat pour def ci yeneen fonctionnalités yu bees comme ni nga ko waxee. Donc je pense que fii léegi ay temps, fii léegi ay bés wala ay weer ci kanam mun nañoo xaar beneen version boo xamante ni bu bees lay doon.
Waaw, moom kay mën nañoo xaar lu taw féexe sax incha allah, ndax xëy na jamono fi mu toll, boo xoolee intelligence artificielle day dox bu baax a baax, te boo xamee ni nga koy jëfandikoo rek, dana la dimbali ci lu bëree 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 bëri.
Si si.
Te boo xoolee lu mel ni maam ñi ngi ciy xalaat lu mel ni xëy na bu weesoo contenu yi nga xam ne nii lu mel ni ay dictionnaire wala bibliothèque yeeg yooyu, lu mel ni fi mu ne nii maam nit ki wax, jëfekaay bi capté li mu wax daal di koy bind, maam capté ko daal di koy bind. Xam nga loolu fi mu ne nii xëy na man mën naa implémentation bi mën nañ koo def rek, waaye application bi ci boppam xëy na ñi koy gis dana leen amal solo lool, ndax ki nga xam ne nii mooy liggéeyee aéroport, maanaam bu demee ba xam loolu, xëy na moom xelam li muy dem lépp ne ah lii kat su ma ko amoon, wala ki nga xam ne nii hôpital la nekk, maanaam application yi daal dana domaine bu mu dem rek, maanaam dana fa trouver ab ki application.
Waaw. Dina ko trouver. Ok.
Waa nga xam ne maa nga xam ne
C'est-à-dire imaginer nga voyager dem par exemple États-Unis, nga am application boo xamante ni su nit ki waxee anglais mun na ko traduire en wolof, mu wax la ko nga dégg, tu vois.
Moom kay du anglais kese sax, waaye mënees naa wax ne làkk yëpp, làkk chinois ak làkk yëpp kay.
Làkk yëpp, voilà. Donc alors.
Maa nga xam ne mën ngaa génn wax say wolof yu leer nañ, ndax ñun ñi dal nañu, maanaam tukki nañu ay yoon ay yoon yoon ba Chine, maa nga te liñ fay nekk lépp amuñu kenn koo xam ne nii kat moo ñuy guidé, maanaam moo ñu naan def leen nangam wala def leen nangam. Suñuy jolla su lañu yoroon rek, am ci ab jëfekaay boo xam ne nii dañuy wax ci biir, mu jël ko daal di koy traduire chinois, maa nga xam ne noonu lañ daan def ba keroog ñu ñibbise.
Ok.
Xam nga kon te jumtukaay yooyu ñun yore nañ ko, am nañ accès ci information yooyu.
Ok.
Moo tax phase bii di jëw moom ki li ci topp mbirum intelligence artificielle lay gën a concerné, lu mel ni nit ki wax, jëfekaay bi capté ko daal di koy bind, wala nit ki bind, jëfekaay bi daal di koy mën a wax ci maam ci mel ni nit ki wax, maa nga xam ne day am baat. Waaw, maa nga xam ne loolu daal mooy phase bi ci topp incha allah.
Loolu je pense que buñ ci yegsee dinañ am ay version yoo xamante ni yu am solo lay doon, et te su boobaa dina gën a tax suñ kàllaama wolof bi nit ñi gën ko respecter, parce que tey li ma gën a métti mooy da ngay dégg ñu ne voilà, nga dem France ñu ne la non, par exemple ñu jël suñ musiciens yi ñu ne la non, wolof ngay wëy, da ngay wëy en wolof, moo tax sa musique mënul dem fenn, tu vois. Donc nit ñi duñ jéem a def effort peut-être pour jéem a jàng sa langue, waaye yow dañuy bëgg yow nga jàngal seen langue ñoom pour mën a dem à l'étranger. Alors je dis pas que loolu baaxul, je dis pas que baaxul, mais war na tax aussi ñun ñu gën a respecter suñu langue, maanaam olof bi, jéem ko gën a jox gërtaam, parce que nit ki boo amee sa benn mbir boo xamante ni bu la bu boo fonk la, boo ko fonkul rek keneen du ko mën a fonk. Donc tey je pense que yéen li ngeen ciy def nii affaire bu am solo la. Alors beneen question bi nga xamante ni bëgg naa ko laaj Bachir mooy Est-ce que tey application bi war na mën a ubbeeku pour jëriñ touristes yi nga xamante ni par exemple dañuy ñëw biir Sénégal?
Waaw, ci Ibrahima, loolu lu am laaj bu am solo la. Tey defe naa sax sëñ Moustapha leer na ci muy njëfekaay gi, ndax noppeegul, ndax xarala yees yi moom day waaxu jéego yu am solo, faaw nga ànd ak moom. Te it boo yoree dara ci jamonoy léegi, yaa ngi ko doon wax ci yenn ndaje yu weesu, diglu naa leen nga ne nit ki lu muy def ba ci kii ñaw sax war naa fexe ba ñawam bi mu jëm koo méngale ak àddina, xool ci njëfekaay yi nu mu ko mën a defee yooyu ñoom seen daal.
Exactement.
Rawatina nag ci làkk nga xamante ne ni dafa ànd lool ak xarala, dafa ànd ak xar xam-xam yu yees yi. Kon boo nekkee ne da ngay liggéey ci làkk, faaw nga jéem a ànd ak jumtuwaay yu yees yi. Su ko defee loolu mu wax, ñi ngi ci, ñu ngi woon nit ci ay jéego di waxtaan ñii di ak waa Android ak waa Apple, nga xamante ne ni jolloso gi, maanaam sa téléphone day am làkk wolof, mais soo duggee ba ci ndefar gi, ci paramètre, soo demee ci làkk yi da ngay fay gis wolof, nga daal di bës, nga xam ne sa jolloso gi yëpp lay soppi def ko wolof. Nga xam ne boo demee ci message du la bindal message, mais da lay bindal bataaxel. Soo demee ci réglage ndefar la lay def, lu nekk dala koy tekkil ci wolof. Noo ngi ci ak ay def ay jéego ak ñaari kuréel yooyu noonu ma la wax. Su ko defee nag ci xam-xam yu yees yi, du ñu bàyyi mukk lépp loo xamante ne suñu ko defee làkk wi, keneen dana ci Moussa dana ci mën a jot, sëñ Ibrahima dana ci mën a jot, keneen koo xam ne du sénégalais wala boog du ab déggul sax wolof, da koy day mën a jàngal boppam, day mën a dégg wolof ci nga xamante ne du am benn jafe-jafe. Kon daal bépp xalaat wala boog bépp jumtuwaay boo xamante ne ni danañ fa mën a jaar ba mbir mi gën a kawe rek, danañ fa def, danañ fa jaar.
Quoi. Ah, je pense que li ngeen ci wax noonu am na solo trop. Léegi presque nag, léegi nag ñu jël, léegi tey ñu dem ci jeexitalu épisode bi, mais am na laaj boo xamante ni mënu ma ko ñàkk laaj, c'est-à-dire est-ce que tey jii nii application bi nga xamante ni defar ngeen ko, est-ce que sénégalais yu bari seetlu ngeen ne ñu ngi koy utiliser, wala su fekkee ne ñu bari utiliser wuñ ko aussi, lan moo nekk blocage bi?
Waaw, man de ñu ngi koy doon topp ci biñ ko njëkkee dugal ci Android, mi ngi doon dox bu baax a baax a baax, ndax demoon na ba ñi ko wàcce woon bari lool ci diggante bu néew, ñi ko wàccee bari lool. Te it bi ma ko biñ ñëwee ci Apple, nga xamante ci iOS, ndax moom ci Android lañ njëkk a dox tamit, mi ngi dox, ndax ñi ma doon jàngal ak ñeneen, bi ma ko dugalee ci kii bi, ci xët Twitter bi, ñu bëree bëree bëri wàcce nañu ko te di ko rafetlu. Ñu ngi koy topp nag di xool ñi koy wàcce, waaye daal ba léegi ñi ngi seet ne gars yi ñu ngi koy gën a jëfandikoo. Léeg-léeg nga di ko gis arminaat bi, nit jël ko, capturer ko, dugal ko statut di kii, moo mel ne daal nit ñi bëgg nañ ko. Xëy na ki nga xam ne jëfandikoo mooy xëy na dafa àggul ci moom wala xamagu ko, waaye ñu ngi ko xam ñëpp moom ñu ngi koy jëfandikoo bu baax a baax a baax, di ko wàcc ko seen jolos, di ko ci jàngantu ak ñoom seen.
Ok, mais est-ce que yéen a ngi ciy def communication dëgg ci seen kuréel bi pour que nit ñi mën a xam application bi bu baax?
Waaw, ñu ngi koy tas ci mboolem xat yi ñu am, ndax saa suñu dugalee dara dañ koy dugal ci suuf, dugal ko ci suuf, ci suufu mbind mi, nga xamante ne nii ngir fàttali nit ñi ne jëfekaay gi ba léegi mi ngi am. Te it léeg-léeg nga jël bind yónnee ko, boole ko lëkkalekaay gi, maanaam lien bi nga xamante fi ngay jaare pour dem ci boutique bi mën a wàccee jëfekaay gi. Yooyu yëpp ñu ngi koy def, ñu ngi koy gën a tas daal, ànd nag di gën a liggéey, ndax léeg-léeg am ku ci jànce ne seen jëfekaay gi bu ngeen ci dolli woon lii dana baax, su ngeen ci dindi woon lii dina baax. Yooyu it ci Moussa mi ngi ciy gën a liggéey, di ci gën a dolli ay jéego daal, ndax mbir moom du noppi. Jëfekaay yu mag yeeg léeg-léeg da ngay gis même WhatsApp da ngay jékki-jékki ñu présent, ñu propose une mise à jour. Maanaam day wane ne ñoom am na luñ ca dolli, léegi am na luñ ca dindi. Waaw, rawatina nag suñu
Xëy na it boo xëy na it boo xoolee di nga gis ni jëmmi jëfekaay bi ci ëpp, maanaam du jël lenn loo xam ne nii ay données personnelles la. Te xam nga boo dee
Loolu bëggoon naa si ñëw parce que loolu aussi seetlu naa ko ci te lu am solo la.
Waaw kay, te it xëy na am na boo nekkee ci domaine bu mel nii di ci yëngu, maanaam da nga xam maanaam importance su ki nga xam ne nii mooy développé, maanaam lu mu gën a am accès ci yenn information yi rek. Surtout fi mu ne nii da ngay gis ne sax boo demee ba maanaam ba ñuy dox li jëm ci comme yooyu ma doon wax sànq, ki intelligence artificielle yooyu nga xam da ngay soxla ay données yu bëree bëri. Xëy na données, maanaam mbirum données personnelles yooyu, xam nga ab débat la bu yaatoo yaatu daal ci fi mu toll nii ci jamono ji. Xëy na loolu tamit lu mën naa xaw a defi jeexital tuuti, ndax xëy na faaw nga xam tamit règlement yi ci aju ak it mën koo xam noo koy appliquer daal.
Xam na koy appliquer.
Si si.
Waaye loolu lépp moom, incha Allah, moom version yi di ñëw, incha Allah rabbi, moom dina ci bokk moom. Ki ndax loolu danañu jàppale bu baax a baax.
Waaw, ça moom c'est sûr, ça moom c'est sûr. En tout cas man application bi, man dama ci tombé gis ko, mais franchement daf may dimbale bu baax a baax. Te xam naa ne tel que man bi ma commencé def émission bi ba léegi, gis naa affaire yu bari yoo xamante ni xalaat naa ne application bu ni mel nii war na ci mën a dimbale Sénégalais yi. Te gis naa, découvrir naa ne aussi ñun ndekete dégguñu wolof, tu vois. Ñun li ñuy wax, xaw ma wolof la, xaw ma français la, xaw ma anglais la, xaw ma dara, tu vois. Donc du coup tey jii nii war nañ gën a mën a respecté waat suñu langue yi, gën leen joxaat gëdd ba nga xamante ni keneen ku fi ñëw aussi duñu ko xeebal, tu vois. C'est-à-dire fexe aussi ba nga xamante ni moo yëpp day dekkiwaat ba nga xamante ni langue bi bañ a dee, parce que suñ demee ba ci di ko defee comme ni ñu ko defee nii ci génération yi di ñëw, boo oytul langue bi mën na dee. Donc je pense que tey jeunes yi, surtout jeunes yi, war nañ mën a télécharger application bi, di ci jéem a sànni bët à chaque fois, di xool yenn mots yi ni ñu koy waxee, tu vois, nga pour mun a récupérer waat yenn mots yi avant ñu koy perte, tu vois. Parce que tey jii di nga gis benn jeune bu wax, bu waxee ba pare doo xam ndax français la wax wala anglais wala dara, doo mënoo wax ne kii lii làkk bi la wax.
Wala mu ñëw ne la samay wolof dafa leerul.
Voilà, samay wolof dafa leerul, tu vois. Mos naa dégg sax ci benn émission télé, benn affaire bu ma choqué, benn émission télé, benn waay mu wax ne xam nga man damay xalaat en français, français lay xalaatee. Affaire bi choqué ma, te mu nekk sénégalais, tu vois. Donc du coup yooyu yëpp tey jii nii, je pense que buñ gënee delluwaat ci base bi, dinañu dimbale bu baax a baax. Alors je pense que nag pratiquement, alors dafa am loo ci bëgg yokk, sëñ Bachir?
Waaw, ci loolu dafay am lu am solo sax. Xam nga laaj yi ak ni nga koy tëdd, ni ngay tëddalee waxtaan yi, moo tax sax dugg moo ci yoon. Waaye njariñal làkk dafa am solo, maanaam làkk ci boppam, moo xam wolof la, moo xam pulaar la, moo xam séeréer, dafa am solo ci doomu aadama, ndax dañ ne làkk ndabal mbatit la. Maanaam culture dafa mel ne ndab la, dafa mel ne ak lekkal, mais dañ ko def ci làkk. Maanaam boo jàngee France, xam nga kooku li ma mooy dafa France lay xalaate, parce que loolu lañ ko jàngal. Su ma la jàngaloo ay pël di la jàngale pël, da ngay mujj yow noonu seen xalaat ngay. Su ma la jàngalee France, jàngale France, da ngay mujj noonu nga yore. Su ma la jàngalee anglais, da ngay mujj mbatitu anglais nga yore, mbatitu américain nga yore. Moo tax ñu ne làkk ndabal mbatit la, maanaam làkk ci la ñuy def culture bi. Soo manee làkk bi rek, boo woyul dara da nga dëgër dara dara ci sa cosaan rek, da ngay jël cosaanu làkk woo. Moo tax loolu dañ cee war a góorgóorlu. Te it nag bu ñu wax wolof, réew yëpp ñooyam, réew yëpp day am bari ay làkk. Boo demee Chine bari na làkk, ëpp na 100 làkk yu fi nekk. France gi noonu, yeneen réew, waaye faw ñu jël benn làkk bi ca kii. Nekkul ne nag boo nee wolof da nga bàyyi yeneen làkk yi, déedéet. Ni ñu def noonu lañ war a soññee yeneen pulaar yi, nañ def noonu, séeréer yi nañ def noonu, joolaay nañ, ndax làkk day dund day dee comme doomu aadama. Soo ko bàyyee rek mu dee, boo ko dundalee rek mu daal di dund. Waaw, loolu laa bëggoon a soñu dugalaale ci biir rek.
Alors je pense que donc war nañoo am séeréer tech, Joola tech, Pulaar.
Joola tech, waaw, Mandeng tech.
Mandeng tech. Non mais gars yi war nañ góorgóorlu ci loolu. En tout cas man bu fekkee ne am na gars yi yu bëgg def loolu, man je suis prêt à accompagner leen ci podcast bi et tout ça, voilà, pour ñu def yeneen langues yi quoi, incha Allah.
D'accord.
Alors lan moo nekk seen mot de la fin, parce que pratiquement agsi nañ ci jeexitalu épisode bi? Lan moo nekk seen baat bu mujj ak ban message ngeen bëgg lancer bépp tey jeune sénégalais boo xamante ni mu ñuy déglu ci importance su langue wolof ak application bi nga xamante ni proposé ngeen ko?
Waaw, man moom xam naa benn message rek laay lancé, te muy xaw ma koo xam ne français lay xalaatee de, waaye képp koo xam ne wolof lay xalaatee, ndax amul différence entre xalaat ak wax. Maanaam nit ki li muy wax amul différence ak li muy xalaat, ndax li ngay wax ngay xalaat, li ngay xalaat ngay wax. Kon loolu amul différence. Léegi nag message bi may lancé daal mooy képp koo xam ne nii rek wolof ngay xalaatee moom, maanaam instrument bi ngay xalaatee waroo koo sàggane, ndax gannaaw nit xel la, te li ngay xalaat moom ngay wax. Maanaam kem sa wax ni mu ñawee ak ni mu setee, maanaam ndaa mënees naa wax ne daal foofu la sa noonu la sa xel di ñawee rek. Maanaam moo tax loolu jarta lu jara fonk la daal. Lu jara fonk
la, ça c'est sûr, ça c'est sûr, ça c'est sûr. Alors sëñ Bachir,
waaw, jërëjëf Moustapha. Waaw, xam naa li may wax mooy ci ñaari lay doon. Sama mbokki wolof yi, Ñu gën a góorgóorlu ci seen làkk, ndax làkk day daa taqo ak doomu aadama. Su la réeree rek, waaw, réer nga lépp. Ci làkku jàmm rek ngay xala dem di ca langaamir. Te olof day wax ne ku wàcc sànd ànd boo dem fekk fa borom. Kon nañ ci gën a góorgóorlu, nañ ci jàng. Fi mu ne amatul lay, mbootaay gaa ngi fi, loo soxla dañ la koy defaral. Moo xam da ngay bind téere ba noppi bëgg ñu toppal la ko, moo xam da ngaa amoon téere bëgg ñu tekki la ko, wala bëgg da ngaa bëgg a jàng wolof, ak loo bëgg rek mbootaay gaa ngi fi, njëfekaay gi application baa ngi fi. Te it nag ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum xarala, ñu gën cee góorgóorlu, di ci gën a dem seen def seen kem lay kàttan, ndax mbir mu ci nekk ci doomu aadama, lu nekk ci àdduna bi rek doomu aadama war na faa def loxoom ba bu ëllëgee mu bàyyi fa dara.
Dëgg la.
Ndax dañ ne gileem sax fu mu jaar boo demee da nga fa fekk ay jeexintali tànk. Kon doomu aadama bu nekkee ci dund, bëgg a dund ba jóge fi, war na fee bàyyi loo xamante ne bu fi jógee keneen mën ñu koy mën a xoole, te it bàyyi fi mission boo xam keneen da ko fay mën a àggale.
Si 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 si.
Waaye def nekk fi ba jóge fi bàyyi woo fi dara, loolu kii na. Te ku nekk bu mu xeeb sa bopp, ku ci nekk rek mën na, Yàlla may na la xam-xam, Yàlla may na la kàttan, Yàlla may na la xel, Yàlla may na la alal. Xool foo mën a jàpp rek nga daal ci cay jàpp ci, bu ko defee lépp mën a dox. Ndax suñu réew mi am bari na ndaw, bari na lépp daal. Kon nun rek noo ci des, buñu xaar kenn. Ndax lii nii buñ doon xaar nguur gi ba léegi doo ñu xam. Te it gisoo li ñu jàngale ak li ñu teg ci téere, bind nañ ay téere yu bare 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 yoo xam ne ci làkk wolof lañ ko def, tekki nañ ay téere yu bare bare yoo xamante ne ci làkk yeneen la woon, waaye dafa am solo ñu daal di koy teg ci wolof. Te it xaar ñu kenn, xaar ñu nguur gi, xaar ñu dara. Kon daal doomu aadama yi nañ gën a góorgóorlu seen làkk yi. Ku ci nekk daal na gën a fonkaat làkkam, bañ koo sàggane. Amul samay pël leerul, samay wolof leerul, samay kii leerul, fexeel ba lépp leer.
Ok, alors je pense que pratiquement agsi nañ ci jeexitalu épisode bi. Franchement maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax ci seen teewaay ci podcast bi. Déjà bi ma leen invité rek da ngeen accepté ñëw directement waxtaan ak ñun ci seen application bi nga xamante ni créé ngeen ko. Et application bi, maa ngi fàttali aussi ne mu ngi disponible ci Android ci mën ngeen ko installer ci Android yi, mun ngeen ko installer aussi ci seen application, ci seen téléphone iPhone, tu vois. Donc mu ngi disponible na fépp. Gis naa aussi ne am na benn site internet boo xamante ni am ngeen ko. Boobu aussi site bu am solo la, jot naa ci dugg, xool naa ko.
Jàng jàng wolof.
Voilà, jàng wolof, tu vois. Alors information yooyu yëpp nag dinañ ko def ci description podcast bi nga xamante ni képp ku déglu émission bi rek, boo wàccee tuuti rek ci description bi di nga mën a gis information yooyu yëpp, nga mën a dem directement télécharger application bi wala nga dem ci site bi xool information yi. Dinañ joxe aussi contact wu Bachir wala Moustapha, kenn si ñoom, tu vois, nga xamante ni képp ku bugg am information, plus d'information, mën nga fa dem. Et je pense que aussi war ngeen ñu mën a jox sax WhatsApp bi pour que ku bëgg dem ci aussi ci WhatsApp bi, ci groupe boobu, mun fa ñëw aussi contacter leen pour xool naka la mën a def aussi pour gën a yaatal njàngam quoi.
Bu soobee Yàlla, bu soobee dinaa la jox lépp.
Voilà, incha allah. En tout cas maa leen di remercier bu baax, di leen jox aussi dig daje, di jox dig daje auditeurs yëpp beneen mercredi incha allah.
Ak yow tamit.
Dinañ àndaat ak yeneen innovation yoo xamante ni ay sénégalais ñu ngi koy def fii ci Sénégal incha allah. Allez, merci beaucoup, passez une très bonne journée.